Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëf.
Wasalaatu wasalaamu ala durrati albayda wal yaqutati alhamra wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim, wa radiya allahu an qutbi almaktuumi wa barzaqi almaxtuumi mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiallahu anhu, wa an waarisi sirrihima wa xalifatihima imaamu siddiqina wal aarifina wal aqtaabi almutamakkinin, cheikhul islam mawlana Cheikh Ibrahim. Mbokk yi, gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jokk ci suñu sëriñ di Mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiallahu anhu, di jokk ki nga xam ne mooy seen xalifa, di ilimaanu siddiqiine ak aarifiine ak aqtaabi, di cheikhul islam Mawlana Cheikh Ibrahim. Maa ngi leen di nuyu nuyul islam, mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi suma rak, suma xarit Cheikh Mouhamadul Habib, imaamul xadrat al xasani. Maa ngi koy nuyu bu baax, di teg ci nuyoo bi suñ doomi bàyyi laay wax, di suñu xarit, di suñu soppi, ci ki nga xam ne mujaahid, di Cheikh Ousmane Dieng bu Cheikh Ibrahima bu Cheikh Hassan Deme. Su ma ko nuyoo, nuyu naa mboolem ñi fi teew ñépp, di leen di ndokkeel bu baax ci guddi gu tedd gi, ci guddi gu rëy gi. Jotaay bi rek wane na ci benn buum lañ takkoo, mooy wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Ndax bi jotaay bi amee ba léegi, ñëpp a ngi toog di déglu, kenn ku nekk yaa ngi ubbi sa xol ak sa xel di déglu pour jëriñu, soo fi jógee mën a dem jëriñ ñeneen. Kon nag jotaay bii dafay wane ne jotaay bu Cheikh Hassan Deme ànd la, jotaay bu Cheikh Ibrahima ànd la, jotaay bu Cheikh Tidiane ànd la, jotaay bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd la. Ñooñu ne suñu àndee rek, Yàlla ànd la. Kon nag Cheikh Ousmane, ñu ngi leen ndokkeel bu baax ci sa taxawaay. Damay dëggal li nga wax sànq ne fuñ dem, fuñ yendu wala fuñ fanaan, du ñàkk dana am ku ñëw taxaw, ñëw nuyu, ziyaare si, ne man de taalibe Cheikh Ousmane Dieng la. Man loolu man seede naa ci fii ci Sénégal ak ci Afrique ba ci Europe. Daaw ci mujj ci Espagne, dem naa Barcelone, toog yegg si ci gaar bi may wàcc, fekk am na ñeneen ñu ma jël si woon, waaye am na koo xam ne dafa bàyyi lim noonu daal di ñëw nuyu ma pour ko suuf, mu ne ma man taalibe Cheikh Ousmane Dieng la. Fan yi ma nekk foofu yépp, xam naa ne liggéeyul, parce que su xëyee dana ñëw fi ma ne tëdd rek mooy tax mu ñibbi. Dem naa gisoo naa noonu, dem naa la Rida noonu, dem naa, dégg nga maam, Madrid noonu, Italie noonu, France ba Belgique yëpp. Dëkk bu ma dem rek, su ma fa yendoo wala ma fanaan fa rek, du toog mu to am ñaar wala ñett yu ñëw noonu. Loolu dafay firnde sa liggéey bi ngay liggéey ci tool, dégg nga maam, Mawlana Cheikh Ibrahima. Kon nag yow tiitar nga, urus nga, jamaa nga ci xadra bi. Ñu ngi gërëm bu baax, te tamit di lay sant, daanaan suñu soppe nga. Moo tax su ma nekkee ci Sénégal, foo rëdd maa nga fa, ndax amuñ ku dul Cheikh Hassan Deme. Te yow da nga jël sa lépp jox ko Cheikh Hassan Deme. Cheikh Hassan Deme rek lañ xam, moom mi rek lañ bëgg.
Ko xam bëgg ko moom nga ñu. Man moom nga ma man. Moo tax loo nekk rek ñu ngi ci. Te ñu ngi lay gërëm it sa taxawaay. Man nag nanaa ganaar kenn nenu ma. Lu ma gëmut du ma ko wax, lu ma nit wonul tamit du ma ko wax. Danga kaa wane, danga kaa jëf, moo tax may wax. Soo ko wane wutoon su ma nekku ci du ma ci wax sax, amaana sa dooma gis. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu xam ne nag ñun doomi aadama, ñu sant Yàlla bu baax. Lépp lu gën rek moom lañ Yàlla tànnal. Bi mu àndal mbindeef, bi mu bind mbindeef, daf ñu tànnal xeet bi gën ci xeet, muy xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu bokk ci. Mu tànnal ñu yonentu bi gën ci yonentu yi, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu tànnal ñu diine bi gën ci diine bi, mooy lislaam, muy suñ diine. Mu tànnal ñu téere bi gën ci téere yi, mooy alquran, muy suñu téere. Mu tànnal ñu jubluwaay bi ñuy jublu di julli, mooy kaabatul mukarrama, mooy néegu Yàlla bi gën, dégg nga maam, jubluwaay yépp. Mu defal ñu beneen xéewal, maanaam indil ñu yoon wi nga xam ne moo gën ci yoon yépp, mooy tariqatu tijaniya. Cheikhu Tidiane muy suñu sëriñ, mu gën mboolem wali Yàlla yépp. Mu indi ñu tariqa bi. Am na nag ba léegi ñuy gëm ne Cheikh Tidiane moom moo fabriqué tariqa bi. Déedéet, yonent bi moo ko jox ci Abi Samghun ci gàddaay 1196. Ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ci lu dul nelaw. Mu ne ko: anta waladi xaqa, anta waladi xaqa, anta waladi xaqa, yow yaa suma doom ci dëgg, yow yaa suma doom ci dëgg, ba mu ñetti yoon. Mu ne ko: utruk anka jami al mashayikh wa jami al askari wa jami al asmaai fa ana cheikhuka wa murabbika wa kafiluka. Mboolem yoon yi nga jàppoon yëpp bàyyil, mboolem sëriñ si nga jàppoon yëpp bàyyil, mboolem tur bi ñu doon utilise yëpp bàyyil. Man maay sa sëriñ, man maay ki la yar, man maay ki ommat sa loxo. Mu jox ko 100 astaghfirullah ak 100 salaatu fatiha. Ñaari la koy yonent bi njëkk a jox. Boobu gàddaay mu ngi ci 1696. Mu dem ba gàddaay am 1200, yonent bi dollil ko 100 laa ilaaha illallah, muy 300. Lan moo illat bi ñu gisee yoon bu njëkk bi joxu ko ñett yëpp? Boobu dafa fekk xutbu zamaan mu ngi dund, mooy Abdou Karim Simmaan ca Medina Munawar. Xutbu duñ ko folli, dafay dee rek keneen remplacé ko. Bi Abdou Karim Simmaan dee, muy gàddaay 1200, ci la ko yonent bi dolli 100 laa ilaaha illallah, mu 300. Ci guddi googu ci la Cheikh Tidiane yéeg ci maqaama qutbaniyatul uzma shamilatun bi fardaniyati wa siddiqiyatil kubra wa mafatil kunuz. Ci guddi googu tamit ci la yéeg ci maqaamam bu ñaan xatmiya, muy guddi guddi dimanche gannaaw minuit ak genn wàll. Ci la taxaw, mu xool ndeyjooram ak càmmooyam, mu xool ci kaw ci suuf, gisul dara lu dul leer ci biir leer. Foofu la yonent bi taxaw ci kanamam, mu ne ko: yaa rasulallah, al awliya ayyuhum ala maqaman? Fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wa ibn Arabi al Xaatimi. Mu ne ko: yow yonent bi, ana kan moo gën a xawe maqaama ci wali yi? Mu ne ko: Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak Ibn Arabi al Xaatimi. Mu ne ko: yaa rasulallah, ala wasala huna ahadun min al awliyaai? Fa qaala lahu: naam, wasala huna Cheikh Abdul Qadir Jeylaani wa ibn Arabi al Xaatimi, wa amma limaamul Junayd wa alxasan al Basri wa limaamul Busayri fa qad wasalu ila usri al maqaam fa galabahum mutajalli fa lam yamdu fa rajau. Mu ne ndax fii ma taxaw am na benn wali bu ma sa taxaw fi? Mu ne ko: aha kay, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ak Ibnu Arabi al Xaatimi ñëw neen ba taxaw fi. Amma nag limaamul Junaydi ak alxasan al Basri wa limaamul Busayri ñëw neen ba ci fukkeel maqaama, tàngoor te jël li not leen attanu ñu daal di delloo. Amma nag Cheikh Tidiane moom fi mu yegg, fi mu taxaw, moom mooy barzaxun bayna nubuwati wal wilaya, comme ni alquran wax ne: marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabghiyaani. Maanaam ñaari duusi géej ñu ngi dóorante te fekk duñ laalante, ndax barzax bu nekk ci seen diggante. Cheikh Tidiane moo nekk barzax diggante, dégg nga maam, ak nubuwa ak wilaya, ndax ak nubuwa jeex na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëj na ko, dégg nga maam.
Cheikh Tidiane nag moo nekk barsax diggante nubuwa ak wilaaya. Guddi googu la yéeg ci maqaama boobu ba mu yéeg ba ci katmiya. Kon nag fajar gi mu ngi jot. Kooku mooy Cheikh Tidiane, mooy suñu sëriñ. Xam nga kooku li gën ci tariqa bi, ci sëriñ ku gën sëriñ si moom la ñu tàllal, muy Cheikh Tidiane. Tàllal ñu yoon wu gën ci yoon yi, moom mooy tariqa Tidiane. Mu tàllal ñu nag li tax tariqa Tidiane ñëw. Tariqa soo ko déggee mooy yoon. Yoon moo fu mu jëm mooy yegg ci pays Yàlla kenn la. Mu tànnal nu ci nga xam ne mooy imaamul faydati, mu cheikhul islam Cheikh Ibrahim, mu nekk suñu sëriñ. Ko mooy koo xam ne kenn du yegg ci Yàlla te jaaru ci buntam. Moom moo ko wax: laa yaarifullah illa fi baabi waaqifin. Kenn mënta yegg ci pays Yàlla te yegg suma su jaaru ci man, suma buntu man Cheikh Ibrahima. Boobu nag mooy junj bi, mooy soo yëkkatee suma loxo bii nii def ko nii, mooy Allah. Su ma effacé xaaw, mënoo jàng li des. Haa bi su ma ko effacé, ñett yi des mënoo koo jàng. Amaa nag su ma effacé ñett yi mu des haa bi, man nga ko jàng, man nga ko wax hii, man nga ko wax huu, man nga ko wax hee, man nga ko wax xaax. Moo tax laa yaarifullaa illaa fi baabi. Da ngay jaar fii ci daayiratul ihaadati, nga xam tawhidu zaati, nga xam tawhidu sifaati, nga xam tawhidul asmaai, nga xam Yàlla, xam yonentam, xawlu Cheikh Tidiane, waaye foog nga jaar ci buntam moom Cheikh Ibrahima. Kooku ma ne mooy suñu sëriñ, mooy xamal Yàlla, mooy indi xam Yàlla. Xam Yàlla mooy lan? Yonent boo xam ne ci hadisul qudsi, yonent man Yàlla wax na ci hadisul qudsi ne: laa yasawuni ardi wala samaa'i walakin yasawuni qalbu abdul mumin. Yàlla mu ne xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, waaye xaj naa ci xol jaam bi ma gëm. Xoolal nag suuf bu njëkk bii ñu nekk ñun doomi aadama, mooy suuf bu njëkk bi. Soo ko lemee nga sànni ko ci suuf ñaareel bi, dafay mel ni jaaro boo jël sànni ko ci salañ, ndax rëyaayu suuf ñaareel bi. Soo taxañee suuf bu njëkk bi ak ñaareel bi nga sànni ko suuf ñetteel bi, noonu lay mel. Soo taxanee ñetti suuf yëpp nga sànni ko suuf ñeenteel bi, noonu lay mel. Soo taxañee ñeenti suuf yëpp nga sànni ko suuf juróomeel bi, noonu lay mel. Soo taxañee juróomi suuf yëpp nga sànni ko suuf juróom-benneel bi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-benn yi nga sànni ko ci suuf juróom-ñaar yi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaar yi nga sànni ko ci asamaan bu njëkk bi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaar yi ak asamaan bu njëkk bi nga sànni ko ci asamaan ñaareel bi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaar yi ak asamaan bu njëkk bi ak asamaan ñaareel bi nga sànni ko ci asamaan ñetteel bi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaari ak asamaan ñett yëpp nga sànni ko ci asamaan ñeenteel bi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaari ak asamaan ñeent yëpp nga sànni ko asamaan juróomeel bi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaari ak asamaan juróom-benn nga sànni ko ci asamaan juróom-ñaareel bi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaari ak asamaan juróom-ñaari nga sànni ko ci al arsi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaari ak asamaan juróom-ñaari ak arsi nga sànni ko ci kursi yi, noonu lay mel. Soo taxañee suuf juróom-ñaari ak asamaan juróom-ñaari ak arsi ak kursi nga sànni ko ci ardu samsamati, noonu lay mel. Soo taxañee yooyu yëpp nga sànni ko ci aalamu tawtil axdar, noonu lay mel. Soo taxañee yooyu yëpp nga sànni ko ci aalamul kurubiina, noonu lay mel. Soo taxañee yooyu yëpp nga sànni ko ci aalamu shafaay, noonu lay mel. Soo taxañee yooyu yëpp nga sànni ko ci aalamul baqaay, noonu lay mel. Soo taxañee yooyu yëpp nga sànni ko ci aalamul witri, noonu lay mel. Yooyu yëpp benn jën buñ naan baxmut moo ko yenu. Yooyu yëpp ak jën wi benn yëkk buñ naan barxuut moo ko yenu. Yooyu yëpp mu ngi ci taxta qudratillahi subhaanahu wa taala. Yàlla mu ne xajul foofu, waaye xaj na ci xol jaam bi ma gëm. Sa ci xol bii nu mu tuuti, Yàlla mu ne foofu la xaj. Waaye nag ak sart: lan nadxulaa abadan maa daamu fiha, fa in yaxruju minha fa inna daaxilun. Mu ne ak condition, tant que leneen lu du man su fa nee, man Yàlla du ma fa ne. Waxtu woo génnee leneen lu du man nag, man Yàlla ma des foofu. Mooy lan? Moom mooy xol bi, maanaam moom lay bàyyi di opérer, génne ci al xayru wal xayriyatu, effacé asamaan sa kaw, comme lu yonent boo xool ne wa man lam yulad marratayni fa laysa minna. Képp koo xam ne juruñ ko ñaar yoon, yonent bi ne bokkoo ci man. Ganaar xam nañ ne nen la d'abord. Nen nag suñ ko nenee ñaari yëf, Suñ ko booful rek du mucc ci ñaari benn, mun na bëre wala ñu omelette ko. Amaa nag su fekkee na boof nañ ko, mu génn nekk cuuj, su yàggee bu dem nekk ganaar. Comme nag nit ki gannaaw bi nga ko juree ci diggante deret ak yàpp, mu wàcc fii ci aalamu naa suuti, asamaan féete ko kaw, suuf féete ko rang ci suuf, asama penku ci kanamam, xaraf ci gannaawam, ndeyjoor ci wetam, càmmooñ ci wetam, mu ci maqaama neen. Ala foog nag mu am cheikhul murabbi aw axu saalih, mu daal di koy boof, teg asamaan ci kawam, teg suuf ci ronam, effacé penku ci kanamam, effacé xaraf ci gannaawam, effacé ndeyjoor ak càmmooñ, mu jeex tàkk, Yàlla des. Su boobaa nag Yàlla yonent bi mu ne boobu lay boobu door a bokk ci man. Kon nag loolu benn bunt ci mën a jaar muy buntu Mawlana Cheikh Ibrahim pour yegg foofu, dégg maam, am ñu juraale ñaari yoon, dégg maam, bu des nga xam Yàlla, xam bu rafet, xam Yàlla, xam bu wér. Su boobaa nag nga mën a jaamu Yàlla, su boobaa nga mën a julli julli bu wóor, su boobaa nga mën a woor woor bu wóor, su boobaa nga mën a xaj xaj bu wóor, su boobaa nga mën a jox asaka asaka bu wóor. Ndax soo yeggee foofu rek, soo taxawee ne allahu akbar, def takbiratul ihram, nga dugg ci julli gi, xawaay lislaam yëpp dindi la. Ndax soo ne allahu akbar ba julli, ba dugg ci julli gi, sañatoo wax, sañatoo naan, sañatoo lekk, ndax yaa ngi ci koor, yaa ngi jàkkaarloo Kaabatul Mukarram, yaa ngi ci aj, yaa ngi génne alquran di koy jàng, malaaka yi ci déglu di bànneexu, dégg nga maam, yaa ngi joxe asaka. Kon julli juróom yëpp la nekk ci biir julli la nekk. Pour nag nga mën a julli julli googu, al foog, dégg nga maam, nga yegg ci Yàlla. Kooku nag amul foo ko mën a amee, amul foo mën a jaar ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon nag jërëjëfee bàyyi ngeen di wax. Nag ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax, di dellu ndokkeel Cheikh Ousmane bu baax, ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, may ko wér ak kattan, ba tool bii mu ne Yàlla dimbale ko ba mu bëgg mu yegg, mu yegg. Di gërëm ñëpp, di gërëm ki nga xam ne mooy Papa Diallo mi nga xam ne mooy borom jotaay bi. Ñu ngi koy gërëm moom it, di koy ñaanal Yàlla, te Yàlla dëgëral ko ba déwén mu gën a ëpp, maanaam mu gis ne yokku na ba yokku boo xam ne xalaatu ko woon, dégg nga maam, yortu ko woon. Yàlla ko Yàlla defal, Yàlla defal ko mboolem muqaddam yëpp, mboolem an Ousmane yi yu ni yëpp, Yàlla def leen ni ko Ousmane bëggee, ñu nekk ay Ousmane yu na. Ndax Ousmane yu na yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na guddi guddi gu wér ba jeex tàkk, mu ne yaa na lu toon kenn ku dul Ousmane, Seydina Ousmane. Kon nag ci tànk yooyu nekkoon ak yonent bi, nekkoon ci lislaam, di jàppale lislaam ci côté bu ne. Kon nag Ousmane mii ci loolu la taxawee ci fayda bi, loolu la taxawee, dégg maam, ci xadara xasani yi. Kon nag moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla waxtu wu ne, guddi yëpp ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëngoo dëgëral, Yàlla mu ngi koy jàppale. Te xam nañ ne tant que mu ngi dund, am na ñi nga xam ne lu bëri, lu bëri, lu bëri, am na ñoo xam ne dootuñ ko ñemeeti. Ndax am na ñu fi yëngu woon, am ñuy waxoon mu taxaw ba kooku sax di dem di uti wàllu feneen pour mën a mucc ci moom. Loolu fii la ñu fekk. Waaw, kilifa gu mag oo ko ne ko ngir Yàlla bàyyi kii, mu ne ko su bàyyi wax ji rek ma bokk. Waaw, kon nag képp koo xam ne tudd nga xadara bi, loo ci war a wax rek moom du la xaar. Attaqué na la, dana taxaw ne ba nga génn ca wala ngeen reyante wala mu jaay la bakkan. Loolu lu ñuy seede la ci moom. Loolu yëpp nag mbëggeelam ci Cheikh Ibrahima rek, mbëggeelam ci Thierno, mbëggeelam ci Cheikh Tidiane, mbëggeelam ci Thierno Ousmane. Yàlla nga gudd fan, Yàlla nga ànd ak wér ak kattan. Nga xam ne jàpp nañ la te duñ la bàyyi mukk, jàpp nañ la te duñ la bàyyi mukk. Kon nag maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ñaanal, ngeen ñaanal suma rakk yi, Cheikh Mouhamadul Habib nga xam ne moo topp ci man, mu nekk koo xam ne tamit itteem bi yëpp mooy li Thierno nekkoon, itteem bi yëpp mooy, dégg nga maam, taxawal li Thierno tax nekkoon, mu taxaw ci. Kon nga ñaanal ma ko Yàlla, ñaanal mboolem suma rakk yi yëpp, ndax ku am rakk yi yu mel ni ñoom Da ngay sant Yàlla, ndax soo gisee ma sonn ma, fu ma neex dem, mën naa toog génn réew mi 6 weer, wala sa yitaa ma def 9 weer, wala at sax, mos naa def at ñibbisi, xam naa li ma bàyyi gannaaw, fekk dara yàqu, lépp a ngi dem. Waaw, kon nag mel ni yow it, dëgg Yàlla, fu ñu dem tamit mën na suñ xel mën leen dal, ndax dara du yàqu. Waaw, ñun, comme ni ko Cheikh Habib waxee sànq, li ëpp foo toll tey, foo dem ci àdduna bi, foo dem ci Sénégal ba mu jeex, doo toog guddi boo tudd ñaan tukulóoru Baay. Te soo demee yur na fekk rek, da ngay fekk waa Saal, waa Jël Saale yi. Su liggéey la. Kon nag ñu ngi lay gërëm, di lay sant, di ñaan Yàlla defal, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla gën a leeral lépp, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla ubbi mboolem buntu wërsëg yi, barkeel ko. Képp ku fi ñëw ak xaaju, Yàlla Yàlla faj sa xaaju. Képp ku fi ñëw ak feebar, Yàlla Yàlla saafara. Képp ku fi ñëw ak njàqare, Yàlla Yàlla dindi sa njàqare. Képp ku fi ñëw yor ay bor, Yàlla Yàlla fajal la say, fayal la say bor. Képp ku fi ñëw bugg a samp kër, Yàlla Yàlla dimbale noo sampee kër. Képp ku fi ñëw ci jigéen ñi ñoo xam ne ñu ngi bëgg sëy, Yàlla Yàlla may leen ay borom kër yu baax yu leen mën a yore. Ñi fi nekk di jàng, Yàlla may leen xam-xam, xam-xam bu barke buy jëriñ. Ñi fi nekk di ut liggéey, Yàlla yombal leen ñu am liggéey yu baax yu kawe. Yàlla defal ñu jàmm, def jàmm ci réew mi, def jàmm ci àdduna bi yëpp. Feebar bi Yàlla jeexal ko moom jeex tàkk. Yàlla xool jëm ci ñun. Yàlla nawet bii ñu dugg, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Yàlla may ñu taw bu bëri def barke. Yàlla may ñu ngóofe bu barke. Defal ñu jàmm, defal ñu tawféex, defal ñu taysiir. Yàlla defal ñu déggoo ci réew mi. Jaay Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, bi hurmati Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, wa barkati Mawlana Cheikh Ibrahim, barkati Mawlana Cheikh Hassan Deme. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.